الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki Tamba, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, ñu ngi leen di nuyu ci sunu jataayu koor, di leen nuyoo ci chaîne bu mag boobu di Adesor FM, àddina bi yépp di ko seetaan, ñuy rafetal, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñépp, di def suñu émission tey, di ci ànd ak oustaz Ahmad Diop. Sama ne tuuti oustaz, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang-sang yi muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di ziyaara suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel, di wootee fu nekk ci réew mi. Fa tabarakallah, yal na Yàlla dolli leen yiw, yal na Yàlla fay leen yiw. Di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jumtukaay yi, fa tabarakallah, yal na Yàlla barkeel te gën a jëmale ci kanam, incha Allah. Yaay, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm ak barkeel, fa tabarakallah. Bismillah.
Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Oustaz, tey ñi ngi ñëwoon di waxtaane thème boo xam ni thème bu am solo la, waaye thème bu rëy la, waaye thème la boo xam ne rek, oustaz, day dellusiwaat ci son excellence mi ma waxoon démb, mi ñu waxoon démb, muy yonent bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñuy waxtaane, oustaz, tey guddi gu rëy gu ñu wàcce ci weer wu rëy, waaye nag mu am lu rëy lu ca wàcc loo xam ni moom lañ joxoon sunu yonent bi di Muhammad, oustaz, muy Laylatul Xadr. Ñu bëggoon a waxtaane tey Laylatul Xadr ak ngëneeli Laylatul Xadr, waaye li si Yàlla dig jaamam yi Waaye liñ ci suñu boroom nettali tam. Oustaz, bu ñu la bëggoon a laaj lan mooy laylatul xadr, lan nga ñuy wax?
Waaw kay yaay, bismillah, alhamdulillah. Su ma doon tënk tuuti rek ci guddi googu, ban mooy guddi laylatul xadr, dama naan guddi la goo xam ne moo gën ci guddi yi, mooy sangu guddi yi. Laylatul xadr, buñ ko tënkee ci wolof, mooy guddi la goo xam ne moo gën moroomu guddeem yépp. Xam nga dafa am bis boo xam ne moo gën ci moroomu bisam yi, am weer woo xam ne moo gën ci moroomu weeram yi, am yenent boo xam ne moo gën ci moroomu yenenteem yi, am tamit malaayika boo xam ne moo gën ci moroomu malaayikaam yi. Ndax bu dee yaay, bu fekkee ci malaayika yi, dañ naan Jibril alayhi salaam moo gën ci moroomu malaayikaam yi.
Macha Allah.
Ñu ne yenent bi suñu sang boobu, sayyiduna wa habibuna wa shafiana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo gën ci yenent yi. Fa tabarakallah. Bu fekkee ki gën ci xeet yi, mu ñun ñooy xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon ñun xeet yi, xeet wi gën ci xeet yi, ñun ñooy xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi nga xam ne moo gën ci weer yëpp mooy shahru ramadan.
Mooy weeru koor.
Mooy weeru koor wi ñu nekk. Bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi mooy yawmul jumaa.
Aljuma.
Muy aljumaa. Su fekkee guddi gi nga xam ne nag moo gën ci guddi yi, mooy guddi gi ñuy waxtaan, muy guddi gi laylatul xadr.
Macha Allah.
Fa tabarakallah.
Oustaz, kon oustaz, buñ la déggee, loolu moo tax suñu boroom wàcc ca saaram bu rëy ba, muy inna anzalnaahu fii laylatil xadr. Kon Yàlla daf ni ñun Yàlla wàcce nañ ci alxuraan ci guddig laylatul xadr.
ci guddi
Kon guddig laylatul xadr ci la alxuraan wàcc. Yenent bi ne woon alayhi salaatu wasalaam, alxuraan lépp lu mu laal rek loolaa gën, waaye fépp fu mu ne it foofaa gën.
Foofaa gën.
Waaye képp ku ko jàngit yaa gën, waaye ku koy jàngale rek tamit yaa gën. Moo tax xadisam ba wàcc: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran waaye di ko jàngale. Ndax doo ko jàng nag ba pare denc ko, booba ngëneel gi du feeñ, waaye danga koy jàngale di ko tasaare, ngëneel gi dal di feeñ. Oustaz, suñu borom di wax subhaanahu wa taala, mu ni ci bis boobu, ci guddi googu nga xam ne xayrul min alfi shahri, guddi googu moo gën junniy guddi.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام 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 هي حتى مطلع الفجر.
Ndeysaan, dégg nga oustaz, mu ni malaaka yi dañuy jóg ci guddi googu, waaye ànd ak Jibril, mooy malaaka mi oustaz doon wax sànq ni mën nañoo wax ni moo gën ci malaaka yi, waaye mooy seen chef, ndax moom la Yàlla daan yónni ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy ñëw di indi alxuraan di ko wàcce ci yonent bi, waaye di ko ko jàngal. Waaye Jibril, bu weeru koor masaana jot, moom day ñëw bis bu nekk di nafar alxuraan mook yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon oustaz, diggante Jibril ak yonent bi amoon nañ benn liaison bu mag boo xam ni liaison bu rëy la woon. Kon oustaz, mu ni Yàlla nee na malaaka yi dañuy ñëw ànd ak Jibril wàcc ci àddina bi di ñaanal nit ñi jàmm, waaye di saafoonteeg nit ñi. Kon guddig laylatul xadr guddi gu rëy la. Oustaz, Yàlla wàcce ci alxuraan, waaye nag bi mu wàccee alxuraan, wàccewu ko nag fii ci kaw suuf. Alxuraan Yàlla da ko jox malaaka yi ñu ànd ak Jibril, kaamir bi yépp ñu jële ko ca lawhul mahfuz, ñu wàcce ko ba ci asamaan bii ñu jege nii, bii ñu jàkkaar lool, baytul xissa. Baytul xissa foofu lañ dencoon alxuraan, waaye Jibril di ko jëlee foofu di ko indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ni ko ko suñu boroom sante.
Oustaz, loolu am xewoon na ci guddi googu. Oustaz, loo ñuy doon ci Laylatul Xadr?
Yaay, fa tabarakallah, fi nga nekkoon, fa tabarakallah, moo tax bëgguma woon sax nga daal di koy dagg. Moo tax daal guddi la goo xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf ñu ci ñaax ngir ñu mën a njëkkante yiw yi nga xam ne moom moo ci nekk. Ndax soo déggee suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan: wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Yaa ngi ko firi léegi, fa tabarakallah.
Oustaz, nga xam ne mooy lan?
Ah, mooy li nga firi léegi, yaay.
Déedéet, déedéet, wa ma adraka.
Waaw, ana yow lan moo lay xamal? Wa ma adraka ma laylatul qadri, ana yow lan moo lay xamal guddig laylatul qadri? Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Li la koy xamal daal mooy guddi la goo xam ne mu nga jaamu ci benn yoon suñu borom subhanahu wa taala mu nangu ko, moo gën fuuf nga jaamu junni weer. Benn guddi googu moo gën junni weer yooyu. Kon guddi gi dafa bëri njëriñ.
Incha Allah.
Ndax 1000 weer nga toog ko di ko sàbbal borom bi subhanahu wa taala, di jàng alquran, di taxaw yey julli, di woor, waaye suñu borom subhanahu wa taala nee na génn guddi laylatul xadr gu ma nangu, moom moo ma gënal fuuf junni weer yooyu nga ma jaamu, yaay.
Kon ñun bu bisu laylatul xadr jotee, dafa am taxawaay bu ñu war a am.
Dafa am taxawaay bu ñu war a taxawee, ndax ñun dañuy jonjoo ak malaayika yi, ndax suñu borom subhanahu wa taala day jël malaayika yi wàccee leen ci kaw suuf.
Xam nga loolu, est-ce que loolu wóor na, oustaz, ñu génn di jonjonte ñu, oustaz?
Ah waaw, xam nga ñoom suñu borom subhanahu wa taala, la yaasuuna Allah, ñoom malaayika yooyu, la yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Waaye bu ñu wàccee dañu ñëw di ñaanal nit ñi jàmm, dañu ñëw di leen sàkkul jàmm. Suñu borom subhanahu wa taala nee na guddi googu moo ëpp yiw ba keroog fajar gi di xar.
Ah, moo tax mu ni xataa matla'il fajr.
Matla'il fajr, aywa, fa tabarakallah. Xam nga yaa ngi ko tafsir ba pare, bëgg mu ko wax, bëgg mu ko tafsir la waat, fa tabarakallah.
Aywa oustaz.
Moo tax daal yaay, guddi googu dafa nekk guddi goo xam ne xëy na xale bi léegi mi ngi koy jàng, mu yemook alquran ji nga xam ne dañ ko cee wàccee: law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Xale bi léegi mi ngi koy jàng, fa tabarakallah.
Oustaz, xale bi lu mu wax foofu?
Dafay wax ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi soññ doomu aadama bi, naan ko: gis nga xale bu ndaw bii ma jël alquran ju kawe ji, ju màgg ji, ju dis ji, def ko ci dëndam. Su ma ko jëloon alquran jooju wàccee ko ci ab montagne, montagne boobu dana mel ne dóom bu ñu ëf.
Day toj.
Day toj ba mel ne dóom bu ñu ëf, nga xam ne day naaw ba tasaaroo, dara dootu fa des, ndax attanuñ ko. Law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Kon nag yaay, alquran a ngi noonu, fa tabarakallah.
Macha Allah, macha Allah oustaz. Kon oustaz, bésu laylatul xadr ñun duñu génn ngir saafonteeg malaaka yi ndax duñ leen gis, waaye dañ cee war a taxaw taxawaay bi ci yonent bi daan taxaw alayhi salaatu wasalaam, donte xamuñu ban bis la, ndax Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala waxul woon yonent bi ban bis mooy bésu laylatul xadr. Waaye yonent bi nee woon nañu nañ ko xool ci bis yu tool yi ci weeru koor, waaye nañ ko xoolit ci 10 fan yu mujj yi. Kon jaamu Yàlla bi nga xam ni moom ab jullit la, su 10 fan yu mujj yi tàmbalee rek, moom war naa commencé di làmb laylatul xadr ndax mu dajeek moom. Oustaz, yonent bi daana taxawee laylatul xadr di si jaamu Yàlla, di si julli, waaye di ci jàng alxuraan lu bari nag, ndax alxuraan dafa nekk loo xam ni bëgg nañ jaam bi di ko jàng, jullit bi, waaye gën nañoo bëgg tam mu di ko gën a bari ci weeru koor, waaye di jëf-jëf ju baax ci weeru koor. Waaye yonent bi dañ daan jëf, da ko daan gën a yokk ci 10 fan yu mujj yi. Oustaz, 10 fan yu mujj yi yonent bi daan na jóge këram, gàddaay njabootam, gàddaay lal yu neex yaag lépp, dem sa jàkka ja, dëkk fa ba bis bi weer wi feeñee, muy delluwaat këram. Oustaz, ngir lan? Ngir mën a yaatal ak jaamu Yàllaam, waaye ngir mën a taxawee guddi 10 fan yu mujj yi, waaye ngir dajeeg tamit guddig laylatul xadr googu. Oustaz, guddig laylatul xadr lan moo ñu si war?
Asalaamaaleykum yaay. Guddi laylatul xadr, li ñu ci war mooy nañu fexe ba li ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu soppe bu màgg boobu nga xam ne fa tabarakallah ñun duñu doyal ci moom, nga xam ne guddi googu su masaana jot, comme ni nga ko waxee léegi, da daan def i'tikaaf, da daan gàddaay këram daal di dem ca jàkka ja. Nga xam ne léegi tempsam bi yëpp, ndax 10 fan yi bëriwul, 10 fan yi bëriwul. Su ko defee suñu borom subhanahu wa taala da daan wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: Guddi gi de nëbbu naa ko ci biir 10 fan yu mujj yi, comme ni nga ko waxee léegi. Waaye loo xam ne dañ ko nëbbu nag, da ngay jeex ba keroog ngay dajanteeg moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa wax Aïcha ne ko, li ma lay digal daal ci guddi gi Laylatul Xadr, comme xamuñu ko, na nga fexe ba bis bu jot ci 10 fan yu mujj yi, na nga wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Oustaz, loolu mooy lan?
Yow Yàlla, allahumma yow Yàlla, innaka afuwun, yow yaay ki nga xam ne yow yaay jéggale. Tuhibbul afwa, karimun ku tedd nga. Tuhibbul afwa, te da ngaa bëgg ku lay jéggalu. Kon nag fa'fu anna, yow Yàlla, Yàlla na nga ñu jéggal.
Allahu akbar.
Muy ñaan gu kawe nga xam ne Aïcha, suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko woon dee ko dàkk ci 10 fan yu mujj yi, ndax boo dajanteeg moom, boo ko ñaanee rek suñu Borom subhanahu wa taala daf koy nangu. Kon nag yaay, ñaan la goo xam ne dafa làmboo lépp. Nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan subhanallahi wa bihamdi adada xalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midaada kalimaati. Waaw, su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñaan yi mu daan def. Bokk na tamit ci yi mu daan def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Moom daal yaa ala kulli xaal nañu sàbbal Yàlla rek. Fa tabarakallah, noo ko mënee rek, fa alhamdulillah, da ngay sàbbal Yàlla di kañ borom bi subhanahu wa taala. Ndax yaay, Yàlla dafa bëgg ku koy kañ.
Wallaahi.
Waaw, Yàlla dafa bëgg ku koy kañ di ko jaarale ci ay turam yu tedd yi, yu sell yi. Xoolal, nga bëgg nguur, nga ni ko yaa Malik, da la koy jox. Tabarakallah. Nga bëgg jàmm, nga ni ko yaa Salaam, woowee ko ci turam, turu jàmmam boobu, fa tabarakallah. Nga woowee ko ci Arrahim. Ba tey yërmande ga. Waaw, yërmande ga ñëw na. Nga xam ne 10 fan yu mujj yi dañoo soxla njéggal. Nga daan ñëw ne ko nag yaa Ghaffar. Allahu akbar, subhanallah. Waaw, yaa Ghaffar, yaa Latif, yaa Wadud, yaa Razaq. Comme ñun xewal dong nga ñu ñëw, fa tabarakallah, alal dong nga ñu ñëw, nañ jël yaa Razaq. Ndax dañuy faral di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne képp koo xamante ni da nga bëgg alal, joytu ko suñu Borom subhanahu wa taala, ndax wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Kon yaay, loolu moom dama lay bàyyi nga tafsiral ma ko, fa tabarakallah.
Baax na, jërëjëf oustaz. Ndeysaan, guddi Laylatul Xadr dafay guddi gu neex. Waaye weeru koor tam day weer wu neex. Waaye oustaz, aaya bi mu jeexalee, bu doy nañu sëkk ci ñu jàppoon ci Sénégal day neex loolu, comme ni nga ko waxee keroog bi ñu demee prison ba. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Oustaz, Yàlla mu ni képp ku ma wàcce wala lépp lu ma wàcce ci kaw suuf, man maa koy wërsëgal. Ñépp ci lañ bokk nag. Xar yeeg, bëy yeeg, nit ñi, nit ak jinne ak ñépp, Yàlla moo leen di wërsëgal ca wërsëgam ma. Kon buñ soxlaa wërsëg, oustaz, nañ ko ñaan Yàlla. Buñ ko ñaanee Yàlla rek, suñu borom dinañu ko may subhanahu wa taala. Oustaz, guddi Laylatul Xadr, Yàlla denc ci lu bëri. Ndax moom nee na subhanahu wa taala, léegi guddi Laylatul Xadr, at mi ci topp, lépp lu ci war a xew rek ci guddi googu laa koy dogal. Kon guddi googu, Yàlla suñu boroom, boo mënee joxe exemple rek, da nga naan day mel ni rek président mu ñu indil bagage yépp, mu teg ko nag toog di signé. Waaw, toog di signé rek décret yi, li war a xew muy signé. Kon guddi googu nekk na guddi goo xam ni suñu boroom buy signé suñuy mbir, Yàlla nañu fekk ñu koy jaamu.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye yal na ko signé ci yërmandeem. Waaye yal nañu fi bàyyi ñu yàgg fi lool. Waaye yal nañu bindal ay tuyaaba yu bari. Muy guddi gu yaatu, guddi gu am solo, oustaz. Oustaz, guddi gu Laylatul Xadr ci weeru koor, waaye ci 10 fan yu mujj, buñ ko doon bëgg a xool rek naan guddi gu Laylatul Xadr nan la war a mel, oustaz?
Xam nga yaay, guddig Laylatul Xadr, comme ni nga ko waxee léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nañ ko seet ci 10 fan yu mujj yi. Waaye buñ ko seetee ci 10 fan yu mujj yi tamit, nañ ko xool ci bis yi nga xam ne dafa tóol. Waaye bu waxee loolu, nekkul ne comme da ngay bàyyi rek jàpp ne bisu tey la, naa bàyyi ba bisu nangam ma doogay def, tabarakallah, donte baax na. Waaye fexeel ba 10 fan yu mujj yëpp na nga ko màggal ci julli, ci ay naafila, na nga ko màggal ci jàng alquran, surtout alquran. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne guddig Laylatul Qadr, da nga daan gis jamaadaat yi, li nga xam ne amuñu ruux, dañ daan sàbbal alquranul karim ci guddig Laylatul Qadr.
Allahu akbar.
Moo tax guddig Laylatul Qadr guddig alquran la. Weer wi ñu nekk weeru alquran la. Ñu jox ñu sang boo xam ne sangu alquran la, muy sallallahu alayhi wa sallam. Ñu indil ñu malaayika bi daan ñëwal suñu sang ba muy Jibril, nga xam ne moom rek moo indi yóbbante alquran ñëw jox ko suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yaay, guddig Laylatul Qadr daal, bu ñu ko doon tënk ci tuuti, dañuy wax ne guddi la goo xam ne lu mën a defar jamono nit la, lu mën a defar àdduna nit la. Ndax doomu aadama, li ngay tënk ci sa temps, benn guddi googu bu ko borom bi subhanahu wa taala nangoo rek, mën na laa yóbbu aljanna.
Dëgg la.
Ñaan googu nga fay ñaan, suñu Borom subhanahu wa taala nee na guddig laylatul xadr, suñu Borom subhanahu wa taala dafay wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, sa jaam yi de, julli gu ñu julli ci yow ci guddig laylatul xadr, danañ ko gën a ful, waaye dañ la koy indil yow Rasulullah.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daal, fa tabarakallah, fa tabarakallah, bismillah.
Macha Allah, oustaz. Oustaz, kon bu ñu xoolee laylatul xadr, nekk na loo xam ni lu jar a bàyyi xel la, lu jar a fonk la, waaye tamit lu jar a soppi ni ñu koy defee la. Ndax oustaz, façon bi ñuy defee laylatul xadr Sénégal, dañuy dem ba sax objectif bi taxoon laylatul xadr jot, dañ ciy xaw a génn tuuti, oustaz, ndax dañuy dajaloo ci benn place di laylatul xadr. Julli gi ñu waroon a def dootuñu ko mën a def ndax day jël suñu temps. Donte loolu kenn dàq ko, jaamu Yàlla la. Jàng alxuraan gi ñu waroon a def dootuñu ko mën a def, oustaz, ndax du ci xaj. Day jël suñu temps. Waaye ni ñu waroon a toogee itam di def ay askar, di tudd Yàlla, di ko sàbbaal, léeg-léeg dootu ci xaj. Kon buñ mënee xaaj guddi gi ñaari xaaj, benn xaaj bi ñu def ko foofa, waaye beneen xaaj bi ci des ñu delloo wéetal suñu boroom. Te xam ni nag ñi ngi wéetal koo xam ni moom mooy fay ay jaamam seeni jëf. Jëf boo jëf rek, luy tolloog tarfatal ay ni rek, suñu boroom dina la ko fay. Ndax kat moom moo ñuy garder, moo jàkkaarloog ñun di nu xool, du nelaw, du gëmmentu, toujours rek mi ngi xool jaamam yi lan la ñuy liggéey, waaye lan la ñuy def, oustaz, nan lañ koy jaamoo. Bu yowmal xiyaamee mu fay leen. Waaye léeg-léeg tamit mu may ñu bonus ci àddina bi, oustaz, bonusam yu neex yooyu mu ñuy defal. Oustaz, Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, soo déggee ma tuddee yonent bi son excellence, lépp loo wax ci lislaam rek dafay delluwaat ci Siduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Oustaz, boo xoolee jataayu koor, bañ ko tàmbalee ci bis bi njëkk ci koor gi ba tey, oustaz, fu ñuy daaneelee wax rek, di nga ci dégg Siduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Oustaz, suñu yonent bi mooy garmi. Suñu yonent bi moom la Yàlla yónni, waaye moom la Yàlla sagal, waaye moom la Yàlla teral ilaa yawmal xiyaamati, mu jéggalul jaamam yi, mu yóbbu ñu àjjana ci kàttanam ak mbaaxam subhaanahu wa taala. Ndax neewoon na nag moom aw xeetam da leen di ndamoo yawmal xiyaam. Waaye oustaz, Yàlla dafay damoo julli, yonent bi day ndamoo jullikat yi. Jullikat yi, yonent bi da leen di ndamoo yawmal xiyaam, oustaz, ndax seen leer gay nekk ci seen jëyi di flotter, jëyi leer naññ, oustaz. Bu ñuy jéggi siraat yawmal xiyaam, nga dégg ñi nga xam ne daawuñu woon julli, ñu naan: "Ey jullikat yi, gestu leen ñu ndax ñu am leer goo xam ni dañuy gis fi ñuy jaar." Ndax oustaz, yawmal xiyaam bu ñuy jéggi siraat, jullikat yi seen jë yi day mel ni ay torse lañ ci taal, torse yu leer, nga xam ni ñoom dañuy gis fi ñuy jaar. Oustaz, jéggi siraat dafa raglu. Suñu boroom daf ko indi ci waxtu woo xam ni waxtu wu lëndëm la, ndax waxtu gee lay doon. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala. Jullikat bi nag dafay am mille sens, ndax waxtu gee la ñuy tax jéggi siraat, te waxtu woowu jullikat bi moom dina am sensu bu dee daana julli ci julli gu sell, daana julli ci julli gu baax, Yàlla wallu ko ak torsam boobu koy niital. Oustaz, alxuraan dafa nekk loo xam ni mooy àddina, mooy àllaaxira. Mu wàcc nag ci bis bu rëy, muy bisu léegi guddig laylatul xadr, waaye ci weeru koor, oustaz.
Kon nag yaay, xam nga laylatul xadr dañ koo tuddee woon guddig ndogal, ñu tuddee ko guddig yiw, tuddee ko guddig nangu ñaan, ndax dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def comme ni nga ko waxee léegi, da daan def bu guddi 10 fan yu mujj yii nii jotee, pour nga teg ko bët sax da daan doon problème. Xam nga yenn jotaay yi nga daje fa ak nit ñi, fa tabarakallah, léegi-léegi am na ñoo xam ne sax duñ fa jëlee tuyaaba, ma al asaf. Waaw, am na ñoo xam ne léegi-léegi bërëb bañ nekk di fa jaamu Yàlla, boo jullee ba pare léegi-léegi yaa ngi toog, yaa ngi waxtaan loo xamante ni xëy na amaana place boobu nekkul woon place am. Waaw, la ñu fa indi woon mooy ñëw màggal guddi ga, Jaamu borom bi subhanahu wa taala, def ay ñaan. Fa tabarakallah, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam diglee. Sallallahu alayhi wa sallam li mu digle woon mooy bu guddi googu jotee nañu yokk lañ doon jàng alquran, doon teg chaque jour la war. Julli ya nañ ko yokk fa tabarakallah. Waaye jaamu Yàlla yaay, li ci dàq mooy nga wéet ak sa borom, yow ak moom kese. Fa tabarakallah, ndax inna salata tanha anil fahshai wal munkar bi nga junj léegi. Ndax su boobaa dafa am benn leer boo xamante ni dafay décoller. Dafay dem ba ci suñ kanamu suñ borom subhanahu wa taala.
Allah.
Amul benn intermédiaire boo xamante ni dafay dox ci seen diggante. Kooku yaa ngi koy am, rawatina yaay, xam naa man moom bànneex boobu mu ciy yëg. Ma demee ba guddi jot ba ma su ma man sax damay bëgg ba faa wéet. Bu ñu demee comme yow ni nga koy defee fa tabarakallah ak ñeneen ñu baax ñi ngi koy defee fa tabarakallah. Mooy da ngay dem ba yàgg da ngay bëgg, doo bëgg sax nekk ci biir nit ñi, mais da ngay bëgg fay laam bi wéet ak moom kese. Léegi-léegi nga ñaan ko ba jooyee.
Ndeysaan.
Waaye fa tabarakallah boo xëyee da ngay gis ne la nga ko ñaanoon fa tabarakallah day am, ndax da nga koy gëm, ndax lañ doon firi kay mooy iyyaaka na'budu bi daf ñuy dabaat. Moo tax suñu waxtaan yëpp iyyaaka na'budu bi wa iyyaaka nasta'in daf ñu ciy dabaat. Yaay, yal na la Yàlla fay yiw.
Amiin way.
Moo tax dañ naa ci ay revenu yu bëri yoo xamante si ni rafetlu nañ kew ni nga ko tafsiré. Fa tabarakallah, bismillah, fa tabarakallah.
Waaw oustaz, kon laylatul xadr buñ ci mënee soññ suñu bopp, di ci soññ suñu mbokk yépp, surtout mbokk jigéen ñi nga xam ne ndeysaan dañoo jàmbaare ci ay teraanga. Lépp luñ ci mën a def ci lu baax ci bis boobu nañ ko def. Teraanga juñ ci mën a def rek te defee ko alal ju lew, alal joo xam du ànd ak benn fitna, nañ ko def. Togg ba mu baax, jox nit ñi ñu lekk ba suur. Waaye tam ñu waajal guddi gi waajtaay woo xam ni du nekk waajtaayu puukare. Oustaz, jaamu Yàlla ak puukare dañoo am lu leen teqale. Mooy diggante li teqale dëgg ak lu dul dëgg. Comme ni nga ko firee démb ci aaya bi, oustaz, jaamu Yàlla dëgg la. Kon boo ci boolee folklore, dëgg ga daf fay jóge, ndax Yàlla dafa fiir subhaanahu wa taala. Bu ko defee guddi yi ñu taxawal ko, guddi yi ñu siy jaamu Yàlla, di ci jàng alxuraan, di ci julli, waaye di ci ñaan lu ñu bëgg suñu borom, ndax guddig nangu ñaan la. Lépp lu ñu def ci bàkkaar xam nañ ko, ñuy tuub, di tuub, di dellu ci suñu borom, surtout guddi googu. Oustaz, guddi gi liñ ci war a def bu ñu ko defee, folklore du ci xaj.
Du ci xaj, du ci xaj. Kon nag yaay, gis nga guddi googu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne bu jotee, même yow boo rusatul sa bopp sax, rusal malaayika yi nga xam ne dañu bawoo ca kaw asamaan ñëw fekk si ñu ci kaw suuf.
Malaikatu wa ruux.
Wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kon boo demee ba nga xam ne yaa ngi nekkoon ci loo xamante ni folklore la, xoolal suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne, xoolal guddi googu ki koy taxawee, nga xamante ni ma ngay jàng alquran, ma ngay julli, nga ñëw jël ab ñam jox ko ko, yow ak moom yéen a yem yiw. Yow ak moom yéen a yem yiw, waaye nag ci kaw mu bañ a nekk puukare. Nga def ko ndax lan? Diwkat mi ngi jaamu Yàlla, comme man moom alquran ji muy jàng mënuma ko, wala boog soriwuma ci, kon nag naa fexe jël dara jox ko, maa ngi moom ñu bokk yiw ba. Tabarakallah, moo tax benn góor da daan wax ne am na ñoo xam ne dañu noggatu nit ñi, dañu ñëw fekk la ngay jaamu Yàlla, ñu jël lañ am jox la ko, bëgg yéen ñaa ngeen bokk ishaara bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tabarakallah, waaye nag suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg ñu di ko kañ, surtout guddi gi. Nañu bëri lu ñu kañ borom bi subhanahu wa taala, di ko jaaral, ndax suñu borom subhanahu wa taala soo bëggee li nga koy ñaan nangu, da nga koy kañ ba pare doog koy ñaan. Wan ko ne ko Yàlla, yow yaa bind asamaan ak suuf. Bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy jël asamaan moomale ko nit. Yow Yàlla yaa bind doomu aadama yi. Bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy jël doomu aadama yi boole jox ko nit. Ndax suñu borom subhanahu wa taala, comme ni nga ko waxee léegi, laa taxuzuhu sinatun wala nawm. Moom ëbbaliwul sax bay nelaw. Moo tax lu doomu aadama def rek, suñu borom subhanahu wa taala toog na teem. Waaye nag dañuy wax ni sàcc bu dul raw nag moom léegi-léegi jëw tey mën ngaa nelaw ba yàndoo doo koy dem fekk ko fa mu nekk fa tabarakallah. Moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daan soññ ci guddi gi. Yow fexeel ba fi nga toog ci guddi gi, même bu kenn déggul sax, foofu la Yàlla gën a bëgg, wax ko ci sa biir xol. Toogal di ko kañ. Suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg nit ku koy ñaan bay jooy. Kañ ko ne ko: yow Yàlla, amul kenn ku mën a sàkk asamaan ku dul yow. Suuf ak ni mu mel ak ni mu tàllaloo, amul kenn ku ko mën a sàkk nga téye ko nii ba nga xam ne du mas a putux. Amul kenn ku ko mën a def ku dul koo xam ne keneen la ku dul yow Yàlla. Yow Yàlla, amul kenn koo xam ne mën ngaa wërsëgal nit ku dul yow, ndax inna Allaha huwa razaqu dhul quwwati almatin. Yow Yàlla, amul kenn koo xam ne noyyi gii ñuy noyyi, est-ce que bu ko nit ñàkkee dañ naan nañ dem faneen jëli ko? Yàlla rek ka koy joxe.
Fa tabarakallah. Moo tax nooy Yàlla gi ak beneen nooy, fa tabarakallah, ku ko mos da nga xam ne yemuñu. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala dafa bëgg jaam bi di ko kañ, di ko safoo, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax moom Yàlla li mu am ak ni mu mel. Waaw, kon nag fa tabarakallahu yaay, kañ Yàlla daal bëri na, bëri na, buñ ci doon dugg mën nañ cee xus lu bëri bëri. Waaye ñu kañ ko ci li nga xam ne moo ko moom. Li nga xam ne nag moom moo ñu ko jox, nañu ko téye. Waaye li mu moom téewal ko boppam, ndax wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma sha Allah. Lim ñu xamal dong lañ mën a jël dundee ko. Leneen li ci des nag moom moo ko moom, nañ ko ko bàyyi gee.
Kon oustaz, yaa xayu yaa xayum gi day ñëwaat.
Waaw, day ñëwaat.
Yaa xayu yaa xayum.
Day ñëwaat.
Gis nga ñi ciy kañ Yàlla.
Day ñëwaat, day ñëwaat.
Macha Allah.
Day ñëwaat, day ñëwaat.
Ñu koy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ci oustaz li mu wax nii, Yàlla defal nu ko muy noyyi. Yàlla di ñu jox ngelaw lu ñuy noyyee te jaayuñu ko. Waaye Yàlla di ñu dundal, oustaz, te Yàlla jaayuñu dund gi. Mu lalal ñu suuf si, ñu di ci jaar di ci faj suñuy aajo, te mësta putux, mësta yëngutu. Oustaz, Yàlla lalal ñu asamaan, amul bant, amul kenn. Da ngay xool rek ba fa sa bët yem, te asamaan si mësta daanu ci suñu kaw, te jaayuñu ko. Yàlla di ñu jox ngelaw ñuy noyyi, waaye bu ñu feebaree nag mu ñuy faj, ndax Yàlla mooy faj feebar yi. Ñun dañuy sabablu rek, waaye Yàlla mooy faj feebar yi. Waaye Yàlla di ñu wërsëgal njaboot, di ñu wërsëgal kër, waaye di ñu wërsëgal lu ñu lekk tam, comme ni mu ko waxee ci istixfaar. Kon suñu boroom fu ñu toll rek war nañ koy wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye ñu koy jëfee nag ci jaamam ñi. Oustaz, ñiy sant Yàlla ci jaami Yàlla yi, di leen defal teraanga, waaye di ànd ak ñoom bil maxrufin, ànd bu rafet. Macha Allah, laylatul xadr mën nañ cee wax ba suba du jeex. Waaye oustaz, looy tëjee si laylatul xadr?
Waaw kay, yaa booy, li may tëjee mooy
Ñun aaya lañ bëgg de.
Waaw, xam nga suñu Borom subhanahu wa taala am na benn aaya boo xamante ne ni daf ñu ciy soññi. Daf ñu ciy soññi. Lim ñu ciy soññi mooy yiw. Man jaa bilxasanati falahu ashru amsaliha wa man jaa bissayi'ati fala yujza illa mithluha. Allahu akbar, sadaqallahu alazim. Xam nga aaya boobu suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne boo defee benn rek, man Yàlla dama lay fay 10 yiw. Waaye ki nga xam ne dafa ñëw indi ñaawteef nag, la mu indi ak maandute Yàlla, la nga indi loolu la lay delloo ci boo ko tuubu ba faatu.
Tey.
Kon loolu mën nañ koo daal di tëjee suñu waxtaan, fa tabarakallah. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala, gis nga yaay, ñaan bi nga xamante ne nii moom laa tudd léegi, nañ koy bàyyi xel ci guddig laylatul xadr, muy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Xam nga kañ bi sax dafay duggaat foofu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa, kon nag yow Yàlla fa'fu anna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daana wax ne nañu bëri lu ñu jàng alquran, ndax alquran ji ngay jàng moom, alquran ci boppam, guddi gi nga koy jàng, mi ngi lay ñaanal Yàlla ngir Yàlla rambu la yow, mi ngi lay ñaanal Yàlla ngir Yàlla yërëm la.
Macha Allah.
Moo tax ñooñu alquran, alquran boo koy jàng yaay, da ngay am genn leer. Alquran boo koy jàng da ngay am ak dal. Alquran boo ko munta jàng sax di ko déglu, Yàlla daf lay defal benn leer, may la benn dégg-dégg boo xam ne néew na ci nit ñi ñu ko am, fa tabarakallah. Kon nag fi ñuy daanelee suñu kàddu rek mooy daal di foofu bàyyiloo xel nit ñi ne guddi gi guddi jaamu Yàlla la. Guddi gi guddi ñaan la. Guddi gi guddi la goo xam ne bonus la. Bonus nag léegi-léegi mën na am comme mën na bañ am. Comme am nga ko tey, xamoo ndax bonus bii di ñëwaat ndax dina la fi fekk wala déet. Kon nag profité wala ci bonus bii balaa muy daw. Kon nag yaay, fa tabarakallah, salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa
Macha Allah oustaz, waxtaan wi rafet na, ñu ngi lay ziar ci guddi Laylatul Xadr gi nga xam ni ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi, kon ñu ngi koy làmb ci guddi yépp. Kon ñu ngi ciy ziar bu baax a baax mbokk Tambacounda yépp, di ci ziar mbokk Sénégal gépp, waaye di ci ziar tam waa Adesor FM muy suñu chaîne bu mag bi. Di nuyu Abdou Aziz, suñu technicien bu baax bi, di ko ziara, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gi-yaram, ci yar bi ak ci teggiin yi, waaye ak ci mbaax gi ak ci teraanga gi. Madame Sarr ñu ngi koy nuyu, di ko ziar lu bëree bëri, di ko bége, macha Allah. Di nuyu seen kilifa yépp, waaye ñi ngi nuyu tam Sëriñ Mam Balla Mbàkke, muy représentant Mouride fii ci Tambacounda, di kilifa gu baax, ju disponible, bu fonk njabootam, waaye ju fonk ñépp nag. Macha Allah, Sëriñ Mam Balla, ñu ngi lay ziar, di la wax Balla ay sa buri, yal na sa yàgg jàmm yàgg.
Yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Macha Allah, liggéey bi rafet na, taxawaay bi rafet na. Lépp lu sëñ Touba nekkoon rek yaa nga ca. Balla Aïssa, ñu ngi lay ziar lu bari. Waaye tamit ñu ngi ziar Mama Jean Diallo, muy suñu rakk di imaamu 15 ans bugu. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko wax ni rakk ju baax la. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm. Di nuyu auditeurs yëpp ak auditrices yi, di ziyaar ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.